110 ya tilim bi leewoor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti.
Gis nañ it bayit woo xam ne xarajtu yawma sabti saamina asar, waaye boobu man mosuma gis xasida koo xam ne ci la nekk. Jombul xaj na am na wala ñu ne, waaye naa ko gis ni nit ko wax, waaye dat fii bi xasida gum nekk nii gisaguma ko. Rabi safar bi nga wax ni nag am na ci Jasaawu Sakoor.
Sëñ bi nag wax ca téere ba ne anni xarajtu yawma sabti rabia safar aama jaysash min addaari allati banaytuha fi ardi Jolof baadama atatni baraawatu amiri Ndar alladi jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar.
Sëñ bee ko bindal boobu mooy yow mbokk mu baax mi, Yàlla na Yàlla fegal lori mboolem ku baaxul. Xamal ne man génn naa bisub gaaw di 4 fan ci weeru safar ci atum jay sasin, mooy 1313. Loolu Sëñ Tuubaa ko bind ci loxol boobu.
Loo xamante ni lu wér a wér la ci mbindum sëñ bi, man gis naa ko, ku ko sikk sàkk man bokkuma ci. Mooy sëñ bi bind ne ci Jazaa'u Shakuur bu siiw bii nga xam ne sax am na mbokki taalibe yi ci liggéey liggéey bu am solo, xam naa léegi mu génn, wane ne bis bi mu xëyee di liggéey dem ci géej gi rabian safar la. Ni xarajtu rabian safar la wax ci sama kër gi nga xam ne mi nga woon Jolof, Mbàkke Bari Jolof, gis naa loolu.
Ñu bari dañuy bind di wax naan Sëñ Musaa Ka nee na xarajtu yawma sabti saamina achar, loolu njuumte la. Sëñ Musaa Ka musta bind saamina achar, rabia safar la bind. Bu ngeen xoolee tudd na ko ci ñetti barab yu bokkut, muy Jazaa'u Shakuur bu géej gi, bind na ci ne xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari fi shahri safar.
Waman Yaajir fi sabilillahi mboot maa ko yóbbu foofa doona laay. Déglul ma wax la li waral màggal gi, nga xam na Seex Bamba Ariel demam ga.
Kon bu waxee rabia safar it, xam nañ ne kon am na lu ca xew. Bu ca tuddee génn génn booba it, mën nañ koo jàppe diggam ak boroomam lum dog woon. Loolu am na ci ñoo xam ne ñu ko gisee noonu la ci ne ndax sëñ bi moom lu mu bind rek doon hasard, am na lu ca am. La ca am nag duñ ca mën a xam lum ñu ca waxut.
Rabia safar la am pas-pasu dugg ci liggéey bi, la signé ak boroomam contrat bi ci tàmbali bi liggéey bi. Waaye génn kër gi nag mi ngi ko def 18 ci fajar, gannaaw bu mu sëlmalee fajar duggaatul ci kër gi, mooy fajar yi 18 di gaaw tolloog le 10 août 1895.
Ba mu fay xëyee nag, nee na moom mi ngi taxaw. Bi mu génnee ci jàkka ji, fekk fas waa ngi taxaw, mu woo leen ñoom ñaar, moom Sëñ Fallu nee na mook Sëñ Modou Moustapha ñoo fa nekkoon ci ay gone. Noonu la ko nettali, noonu la ko wax.
Kàngami ak nasraani ñii defi xeeli ñii di ànd ak naari yii doomi soxna daldi sampi daara te dongo yoo jigéen ñi mel ne saara sere mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ si ànd ak wóori fardi daane.
Li nga xam ne moo andi waxtaan wi te mooy lu jëm ci rabia safar, nga xam ne Sëñ Tuubaa tudd na ko, tudd gi ko sëñ bi tudd rek daanaka day lamb nga ne lu baree bari, ndax moom noonu la demee ci boroomam. Dafa àgg ci lu làmmiñam tudd mbaa loxoom bind ko, loola day dëppook nammeelu sunu borom tabaaraka wa taala. Te loolu mag ñi nettali nañ ci, mag ñi ko xam nettali nañ ci lu baree bari. Gis nga ba muy def ñu bëggoon ñu wëlbati mihrab bi woon ci njaareem, nga xam dafa xawoon na mooy xibla, moo woo mag ñi ne nañ ko wëlbati. Daal ne bu defoon nii, moom defee ni ñaari loxoom mihrab ba topp ñaari loxo yi jëm fa sëñ bi jëm. Gis nga jëm ci Minahul Miskiya, sëñ Mat Lamin ne muy bind sëñ Isa Jenn benn leetar, dem ba bind Isa bay bind jenn ba bind jiim gi, xelam dem ci jinne. Mu xalaat ne bu bindee jenn, jinne yi mën nañoo defee ne leen a santub liggéey ca sëñ Isa. Nee na mu bàyyi jenn ja, waaye xelam dem gi mu dem ci jinne rek nee na tax na guddi ga sëñ Isa ay jinne feeñu nañ ko.
Nga xam ne kon loolu foofu la àggoon ci boromam. Kon moo tax nga xam ne kon bu tuddee rabia safar rek ak ci lu mën a jëm, rabia safar moom nga ne lu kenn xamul nu mu toll da ci daal di nekk. Noonu la Sëñ Tuubaa mel, ndax dafa am qabul ak rida la boole. Bu ko defee moom nag tukkeem bi da cee bind tudde ko jazaau shakuril atuf fi jawaabi Abdul Latif. Mel ne naar bu ñuy wax Abdul Latif moo ko sàkkoon ci moom yoon mu nettali yoonu géej gi lañ ca mën a xam. Dafa mel ne ñi ci jële ñëpp foofu lañ ko ballaloo ci téere boobu.
Bi mu fi jógee moom wax nga tudd nga léegi xarajtu yawma sabti rabiha safar. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana ci téeram bi Irwaawu Nadim moom 18 fan la wax ne moom ci la génn. Gis nañ it bayit woo xam ne xarajtu yawma sabti saamina asar, waaye boobu man mosuma gis xasida koo xam ne ci la nekk. Jombul xaj na am na wala waaye naa ko gis ni ñu ko wax, waaye daat fii bi xasida gum nekk nii gisaguma ko. Rabiha safar bi nga wax ni nag am na ci josaawu sakko, waaw maa xamul bu sëñ Musaa Ka bi la wala bu sëñ bi, ñaar yëpp am na ci. Kon boobu moom gis nañ fu mu datewu, waaye bee gisaguma xasida gum ngoo xam ne ci la nekk. Xañ na leen war na gën a gëstu mooy bayit woowu ci gën xasida la nekk, nga xam bu ko defee mooy tax ngeen gën a mën a am montalax boo xam ne ji ngeen di déparé pour kii. Bu fekkee bayit woowu amul nag kon ak wuute amatu ci. Waaw, bu fekkee bayit woowu amul nga xam ne amul, gisoo xasida gum nekk wala gëstu nga ba ne bañ ne la sëñ bi defu ko, man ngaa daal di dellu si ne ci kon léegi ci nu mu tuddati ñeenti fan yooyu kon ci la génn. Waaye teewut nag ak wuute moom bu amee ci ay kilifa il faut tarjiix mooy jafe, ndax xam nga bu kii waxee lii kii wax lii te ñoom ñaar ñëpp ñu ay siqa, comme sëñ Modou Lamine Diop wax na lii, sëñ Moussa Ka wax lee, yow fii ne doo mën a tarjiix, doo mën a xam, doo mën a daal di dogu ne lii la wala lii la.
Sëñ bi nag wax ca téere ba ne anni xarajtu yawma sabti rabia safar aama jaysash min addaari allati banaytuha fi ardi Jolof baadama atatni barawatu amiri Ndar alladi jara bayni wa baynahu ma jara min alqadar. Mu ne walaqitu wazirahu alladi jamaa jayshahu ila tilka addaari almamniyati liltaallumi waltaalim ashiyata dalika alyawmi fi mawdicin yuqaalu lahu Jeewal wa tafaaraqna baadama wa tafaaraqna buayda liqaa'ina bi idnillahi taala alalim. Kon loolu moom leer na, wax ju leer nañ ju naqaree taawil lay doon. Mu ne man anni aka man génn naa bisub gaaw, bisub gaaw ba ñeenti fan la ci weeru safar atum jaysash 1313 yi nga xam ne moom kenn werante wu ci. Mu ne ci laa génn ci sama kër gi nga xam ne dama ko sancoon ci suufus Jolof muy Mbàkke Bari, gannaaw bu ma borom Ndar yónnee woolu ma.
Xarajtu yawma sabti rabi'a safar, loolu bu amee loolu lan lay tekki? Danaa ci waxe ci ñaari wàll. Day mel ne daqowut rabi'a safar ak saamina achar, donte nag tolloowuñ, bu ci nekk gaaw la dajal. Ku ko bëgg a wax waxeen wu tënku rek ca boo xoolee ci dat yi ba bu yàggut, moo tey boo xooloon 18 safar lan la toll, 10 août bi ko tubaab bi dateek, boo leen laajoon lan la tollooloon, mën nañ laa wax ne 18 safar lay tollool. Boo digloo discours sëñ Fallou day mel ne bu siiw boobu bi muy digle màggal gi ci aju, day mel ne 18 safar boobu la wax. Kon rabi'a safar bi il faut ñu xam lan lay tekki, te nee naa la mi ngi ci mbindum sëñ Tuubaa. Xawoon naa mën a jax-jaxal kaneen, waaye ginnaaw bi ma déggee ci ku ñu doy suñ kenn suñ kilifa yi wane ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na ko loolu li muy tekki mooy bis booba ci la waajoon ngir bëgg a dem, wala boog ci la amoon ndigal. Ca xam ngeen ne nit Yàlla yi, ulama yi, Dogu ci mbir buñ ko defee, buñ ci jëlee engagement léeg-léeg rek day mel ne sóobu nañ ci. Loolu boo ko tekkee noonu moom dana yomb, doo ci sonn.
Moom sëriñ bi ci boppam moo bindal boppam ci Jazaawu Sakoor Atuuf, te mooy bi siiw nga xam ne moom la nusxa bi nga xam ne moom la ñëpp am. Mu wax ni: i'lam ayyuhal axu saalix kafaana allahu darara kulli taalix anni xarajtu yowma sabti rabia safar ama jay sasin. Loolu sëñ bee ko bindal boppam, mooy yow mbokk mu baax mi, yàlla na yàlla fegal lori mboolem ku baaxul, xamal ne man génn naa bisub gaaw di 4 fan ci weeru safar ci atum jay sasin, mooy 1313. Loolu Sëñ Tuubaa ko bind ci loxol boppam.
Buñ delloo ci Jasaa u Sakurul Xatuuf fii jaabi Abdul Latif, bi sëñ bi di nett li yoonam woowule ku barkeel woowu, moom dafa jekki-jekki rek wax ne génn na ci këram ci bisub gaaw 4 fan ci weeru safar. Léegi ci gëstu gi ñuy gëstu ci mbindi sëriñ bi nag, lu leer a leer loo xam ne sëñ bi tudd na ca 18 fan, moom gisaguñ ko, ñu ngi ciy gëstu nag.
Bindal na boppam ni bi muy génn, mi ngi génn ci 4 fan ci weeru digg, muy weeru safar. Diggu gàmmu lañ ko daan wooye, am na sax ñu koy wooye diggu màggal, waaye 4 fan yooyu ci weeru safar ci la génn. Génnam boobu yi sëñ Moussa Ka itam bi mu ci wax, ñu bari dañuy bind di wax naan sëñ Moussa Ka nee na xaraj yow ma sabti saamina achar, loolu njuumte la. Sëñ Moussa Ka musta bind saamina achar, rabia safar la bind. Bu ngeen xoolee tudd na ko ci ñetti barab yu bokkut, muy Jazaa'u Shakur bu géej gi, bind na ci ne xaraj yow ma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Bind na ci wolofali màggal yi, bind na ci wolofalu Jazaa'u Shakur bu jéeri ji, xaraj yow ma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalil bashar. Bind na ci wolofalu màggal yi, xaraj yow ma sabti rabia safar la Bamba wax màggal yi dal dina xasar. Kon naka jekk rabia safar jooji sëriñ bi wax moom la sëñ Musaa Ka bind. Génn bi sëriñ bi rabia safar la génn. Bay sëriñ Jatra moo nu wax ne lii daf ko masalaaj sëñ Malamine Diop Dagana. Sëñ Malamine Diop Dagana ne ko, daf ko ne waaw sëñ Malamine, dama gis sëriñ bi bind rabia safar. Sëñ Malamine ne ko waaw, sëriñ bi moo jikkoo jikko yi waa ulul azm. Moo tax ñoo bi mu xasee dogu ci rek rabia safar muy 4 fan ci weeru safar gaaw, loolu la jàpp, loolu la fas, waaye yàlla dogalut mu mën a génn ci bis boobu. Ñi teg ci ay bis gaaw ba delsi di 11 fan, delsiwaat di 18, yàlla door a def dogal bi mu door a mën a génn dem.
Ci mbind sëñ bi fu mu tudd rabia safar, loolu sax na ci ay xasida ak mbind. Loola dañuy wax nag ne sëriñ bi day ab doxam am na ci luñ xam ak luñ xamut, ndax ni ma ko waxee asiru maal abraar yi, dox booba chronologie am mën naa wuuteeg chronologie beneen boo xam ne dana man ñeneen mën nañ koo séq. Kon bu waxee rabia safar it xam nañ ne kon am na lu ca xew. Bu ca tuddee génn booba it mën nañ koo jàppe diggam ak boroomam lum dog woon. Loolu am na ci ñoo xam ne ñu ko gisee noonu la ci ne ndax sëñ bi moom lu mu bind rek doon hasard, am na lu ca am. La ca am nag duñ ca mën a xam lum cu ca waxut.
Bis bi mu am ndigal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jox ko ndigal ne ko liggéey bi jot na, jugal nag dem liggéey. Ndax gis nañ tubaab bi convoqué ne ko ay yooni yoon yónnee ñëwul, mu yebal sëñ Mahamadul Fadil, sëñ Maam Thierno bam teewal ko. Bis bi mu am ndigal nag pour génn dem mooy bis bi mu wax. Amma mu am ndigal nag ba war a dem, zuruuf ak Condition yi tax mu war a génn jot dajaloogul nag, zuruf maddi muy waaj war a jekkal war a kii ba war a dem, loolu c'est autre chose. Mën naa am ndigal ci bisu ñeenteelu safar bi di waaj ba bi muy génn tasanteeg bis boobu tubaab yi di wax mu tolloo 18 bi.
Rabia safar la am pas-pasu dugg ci liggéey bi, la signé ak boromam contrat bi ci tàmbali bi liggéey bi. Waaye génn kër gi nag mi ngi ko def 18 ci fajar, gannaaw bu mu sëlmalee fajar duggaatul ci kër gi. Mooy fajar yi 18 di gaaw tolloog le 10 août 1895. Loolu mooy li wér. Boo ko defee nag da ngay jàpp ne bu doon loo xam ne dañ koy fay par waxtu, ay waxtu wala ay minute, jàppal li tàmbalee rabia safar ba ca saamina asar, ñeenti fani safar yi ba ci 18, jàppal ne diggante boobu bépp dañuy bu doon koo xam ne liggéeyum nit ak nit la, jàppal ne diggante boobu dañuy calculer lim liggéey ñu di ko ci fay, donte liggéeyut, donte demut it mi ngi ci biir liggéey bi.
Muhammad ibn Ahmad al Hasan at Tandaxi ad Daymaani ca téereem moom bind na ci aw bayit woo xam ne siiw na lool sax ci jamono ji, mooy xarajtu yawma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Waaye dafa jukki bayit wa noonu rek wax ko fa te leeralut xasiida gam nekk wala ne sëñ bi tënki xasiida ga ba tax dellu ci di xaw a jafe. Waaye moom tudd na fa bayit woo xam ne ci sëñ bi la ko askan te noonu la tëdd itam. Bu ñuy jàng itam waaye Sëñ Musaa Ka moom it tudd na bayit woowu, waaye moom it ci nañ ko dégg dafa mel ne doon waaye rek ba àgg ci tuddaale ko wayaale ko. Xam ne man ci ni ma déggee woon jàppoon naa ne Sëñ Musaa Ka ko wax, waaye nag amaguñ ci ay lu gën a leer daal. Waaye lu mën a am moom xam naa ne 18 safar ji moom li ëpp ci bindkat yi bind ci histoire, ku mel ne Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom la saxal ne moom la génne Jolof. Bu dee ku mel ne sëriñ boobu mu tudd léegi itam muy Mouhamadou Ibn Ahmad moomu moom la tudd. Téere yu mujj yi itam ku mel ne Cheikh Mamadou Mamoun Niang ak am na benn téere Cheikh Mamadou Moustapha Anne mooy ba muy tudd bis boobu la tudd. Léegi nag mu des kon gëstu ba baatub Rabiu safar bi nga xam ne moom la sëñ bi tuddal boppam ci Jasaa u Sakoor nuñ koy déggee. Loolu moom gëstukat yi yu bari dañoo saxal sukkandiku ne xëy na loola day yéene sëriñ bi ca la amoon yéene jekk ngir mën a dem. Te loolu itam xëy na buñ dee seetantal lu mel ni Irwa un Nadim danañ ca gis lu xaw a mën a tegtale loolu. Ndax xam nga foofa Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana day wane ne sëriñ bi bi mu waajee ba jekk ngir war a dem taxut mu dem, dafa toog xaar ndigalul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon day mel ne mën naa am tudd gi mu tudd ne génn na ci Rabiu safar boobu dafa yéenee dem, waaye nag di xaar ndigal la ñëw ngir mu mën a génn. Ñu bari noonu lañ ko déggee, te itam xam naa mays na ko déggee noonu rek, ndax ginnaaw li ëpp ci bindkat yi moom loolu lañ saxal, xam naa mays na ko jàppe noonu. Te booy xool lu mel ne sëriñ bi am na ñaan koo xam ne mooy gi ma doon tudd léegi, day wane ne ajjuma jooju nga xam ne mooy ñetti fan ci weeru safar ci la jekk ngir dem liggéeyi. Nga xam ne kon day mel ne sëriñ bi ñaare du jekk-jekk rek tëb dem defi mbir, waaye day xaar ba am ndigal lu leer. Ndax ci biir ñaan googu am na fa foo xam ne dafa wax ne bi mu nekkee ci géej gi itam jekk na ngir ñibbisi ci xaama say sasin nga xam ne 1317 la. Te xam nga sëñ bi nekkaan na fa ba xaama kasasin. Xam ne kon day mel ne moom ak jekkam ngir dem ak yéeneem ngir dem du tax mu dem, waaye day xaar ndigal li.
Sëñ Xaaj Mahamadul Fadil moomu nag moo wax ne bi ko Jaañ Kaladoor wala suñ jamono Kaladoor Jaañ laajee dem gi, lam jëkk a wax mooy dem gi amul sabab. Sëñ Fallu mu fekke woon loolu la wax. Waaye nag sëriñ bi newoon na ngéej fu mu làqu ba man faa liggéey li muy liggéey. Loola moo ko tax a jóge Mbàkke Kajoor ne ngéej fu mu làqu, moo ko tax a jóge Mbàkke Bawol, moo ko tax a jóge Daaru Salaam, Moo ko tax a jógewaat Tuubaa it demoon Mbàkke Baari. Sëñ Fallu nag wax ne toog nañ bis Sàmba Lawbe xëy si fa ànd ak mbooloo mu bari, ne ko tànk yi kat du dara lu dul da nga di sama gan, ndax da nga ñëw ci sama barab boo xam ne maa ko yilif. Léegi nag ma ñëw sargal si la, xamal la ne sama gan nga. Nee na sëñ bu mag bi borom Tuubaa dalal ko, teral ko teraanga ju yéeme niñ ko xamee ci sëñ bi ak njabootam. Mu wax ne ca ngoon la gont ànd ak ñam àndaloon dellu. Dafa mel ni nag ba mu génnee rek la maamam ji ñuy wax Mamour Fall Ñang, moom sëñ Fallu, la ñëw jógee Aafe ànd ak magi Aafe ak magi Jolof yépp. Ñoom itam ñu ñëw dox si la ka ku njëkk doon dox si muy Sàmba Lawbe. Ñoom it ñu dalal leen, ñu fanaan, ñu ganale leen, teral leen teraanga ju kenn mës a gis. Baat yooyu la Sëñ Fallu jëfandikoo. Ba mu xëyee nag moom itam mu yewi ko dellu. Mu ne ñaari ñii ñëwoon nag démb, kii xëy si woon yendu fi ak kii gont si fanaan fi, seen yaari mbooloo yooyu la ku ñuy wax maa Abduloo gis, daal di tàggoo dem. Nee na booba mi ngi bokk ci rej yu bees yi, rej yu yees yi. Rej boo ko déggee mooy takk der boo xam ne bu sol mbubb mën nga ko bañ a xàmmee, bu dul takk der it doon kuy liggéeyal takk der yi, lu mu gis dem wax leen ko. Ba mu demee Ndar nag la def ay pexe, jëlu kayit bu defut dara, dem ca fa ñuy defare tampon ya, fekk fa tampon Sàmba Lawbe, mu jël ko ci gàttal teg ko ci këyit bu defut dara, daal di cay bind la mu bëgg a bind, ne yow borom Ndar, man Sàmba Lawbe maag sëñ Bàmba ñun ñoo fas yéene ànd dal ci ñëw dal si ci kaw bu ñu la bett, dal si ci sa kaw bu ñu la bett. Man mii nag bokkuma ak kala waxoon ne nañ daje ca jàkkay yang-yang ja ma defal la fa xéewal, ba ngay laata ñëw mu wut ab yóbbal daldi toxal jëmmam. Waaye man mii, man Sàmba Lawbe maag sëñ Bàmba ñun ñooy takk fekk si la. Daldi jël kayit woowee def ko ca courrier ba, maanaam bataaxel li jëm ca borom Ndar. Ba borom Ndar gisee mbind ma nag mu woolu ko moom ma Abdu, ne ko yaa koy war a jàng mbind moo xam ne yaa ko bind, waajale ko na nga ko waajale, lu yomb jàng lay doon. Ba mu ko jàngee ba noppi, boroom Ndar ne ko loo xam? Mu ne ko xanaa dem jàppi ko rek. Sëñ Fallu nee na boroom Ndar ne ko ah, kooku ni ma dégg ne noonu la bari doole, dana yombe noonu. Ah, man ba ma yebalee ma jëli ko, mu jàpp, mu yebal ko. Sëñ Fallu mi wax ne yent yi ma jëkkoon a wax léegi, léeg-léeg mu ne fi sama kanam, léeg-léeg mu ne maa ngi teew, léeg-léeg mu ne dara ump ma ca, léeg-léeg mu ne maa ngi janoog ñoom. Ba ma Abdu ñëwee Mbàkke Bari, moom rek moo ñëw jaar ci Sëñ Cerno Ibra Faati, noonu la ko Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu waxe. Nee na Sëñ Cerno Ibra Faati moomu ku daan ñëw ci sëriñ bi ca moom ngay jaar, moo lay yëglul sëriñ bi. Sëñ Cerno Ibra Faati dem ca sëriñ ba ne ko maa Abdu de ñëwaat na. Loolu fir loolu tegtal la ci ne maa Abdu jëkkoon naa ñëw, maa Abdu ñëwaat na. Mu ne ko na tekki te ñëw ma waxtaan ma xamu yoonam. Maa Abdu ne ko dañ ma laa wooloo de.
Sëñ Fallu nee na moom mi fekke loola bisub alxames la. Sëriñ bi xëy ci ajjuma ji dajaleelu lim war a yóbba, lim bëgg a yóbbaale lépp, yend koon ajjuma bët seddi gaawu mu xëye fa. Ba mu fay xëye nag nee na moom mi ngi taxaw ci jàkka ji la génne. Nee na jàkka ja, ci buntu jàkka ja genn garab gu gudd nga fa woon. Garab googee fa lañ yeewoon fas wa waroon yóbbu sëriñ bi. Bi mu génnee ci jàkka ji fekk fas waa ngi taxaw, mu woo leen ñoom ñaar, moom sëñ Fallu nee na mook sëñ Modou Moustapha ñoo fa nekkoon ci ay gone, noonu la ko nettali, noonu la ko waxe. Mu fab loxoom teg ca seen ñaari bopp ya ne dénk naa leen Yàlla, maa ngi dem.
Génn bi mu génn di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi ngi amee ci 18 ci weeru safar di bisub gaaw. Loolee ñi nga xam ne ñoo ko taarixal ci jege woon ko lool, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagani bind na ko ci Irwa un Nadim ne ci 18 ci la daseeg tubaab bi ca Jeewal, tund Jeewal. Loole it sëriñ bi ci boppam bi muy digle ñu màggal bis boobu, santale ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, ñiñ ko toxale ci ñoom nga xam ne ku mel ne Cheikh Mawlaay Bousso mu sëriñ Mbàkke Bousso nga xam ne ci njaareem moom santoon na ko bis boobu, jox ko gàtt mu defar ko. Ba mu ko defaree ba noppi def ko nam defee ko nam ko waxe, mu ne ko nag bis bii bu ñëwatee na ngeen ma ci santale sama boroom, muy 18.
Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ci Irwaawu Nadim ne xaraja min daarihi allati banaaha fi Jolof li taallumi wa taalim yowma sabti thamina asar safar aami jaysasin. Wax ne mi ngi génn, sëriñ bi daa génn jóge ci këram googe nga xam ne moom la tabaxoon ngir jàng ak jàngale bisub gaawu 18. Loolu Cheikh Mouhamadou Diop Dagana noonu la ko binde ci Irwaawu Nadim min azbi xubbil xadim.
Tubaab yi ñoom ba ñuy taarixal xamuñu ni danañu dem ba bis boobu ñu di ci màggal Tuuba wala ñu di ci def dara, waaye dañu doonoon ay administrateurs yooyu dañu daan def ay rapport di ko yónnee le ministre des colonies, muy jàll ba ca président de la République bu France. Ñoom tubaab yi nag datub le 5 septembre ñoom ñoo wax ni ci la ñu dajale conseil privé bu ngir atte sëriñ bi. Ñu jël date boobu di ko jëfandikoo di ci julli ñaari rakk yi sëriñ bi julli woon ci bureau ba ca Ndar. Ñoom tubaab itam ñoo wax ni sëriñ bi ñu ngi ko dugal ci bateau bu ñuy wax la ville de Pernambouc 21, le 21 septembre 1895, doonoon itam bisub gaawu. Date boobu itam nu di ko jëfandikoo. Ñoom tubaab itam ñoo bind l'administrateur bu Saint-Louis di Leclerc nga xamante ni moom moo doon jël ci sëriñ bi te dajeeg sëriñ bi, sëñ bi fekk ko Jeewal. Ba mu eggee sëriñ bi Ndar ci 15 ci weeru août def na benn rapport, waaye rapport ba lam ca mentionné mooy samedi le 10 août, ndax bi borom Daaru Muuti jógee Ndar jaar ci moom la mu waxante woon ak moom ni ko bu sëñ bi génnul bu subaa ci tisbaar danañu songu Mbàkke Bari. Nee na samedi le 10 août 1895 à 2 heures de l'après-midi muy tisbaar, nee na la ko sëriñ bi fekk Jeewal. Kon tubaab yi ñoom saxal nañu ci seeni rapport ni sëriñ bi le 10 août la génn. Te mu mel ni le 10 août boo ko dëppalee mooy doon 18 di samino xasar di 18 safar.
Cheikh Mouhamadul Fadil itam bi mu woote màggal gi, gis nga, wala boog ci waxtaan mi nga xam ne moom la waxtaan rek, gis nañ fa wax ne dafa wax ne sëñ bi ci bis bii la génnoon muy 18 ba mu koy woote ca Touba. 18 itam bu ñu seetloo moo dëppoog date bi tubaab yi joxe ne ci la sëñ bi taseeg ñoom ca Jeewal. Te boo demee téere bi ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales, Bu Omar Ba loolu la ca wax.
Génnub sëriñ bi 18 ci weeru safar la amoon. 18 ci weeru safar tombeek bisub gaawu ci atum 1313 ci gàddaay ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dëppoog le 10 août 1895 ci ati tubaab yi, muy ci juddug Seydina Isa alayhi salaam. Loolu amul benn werante ci ne sëriñ bi ban bis la génn noonu mooy 18 safar, amul luñ ci werante, amul werante ndax noonu la ko mag ñi jokkalante ci seen biir ba ni mu agsee ci suñuy loxo ne sëriñ bi samedi 18 ci weeru safar ci la génnoon. Tubaab yi nga xam ne ñoo ko génne woon, rapport yi ñu bind ne ci la ñu génnee sëriñ bi, lañ ca def mooy le samedi 10 août 1895. Sëriñ bi dafa bindal boppam ab téere wax ci bis bi mu génn, wax ci xew-xew yi ci xew, xew-xew yooyu mu wax yépp yu ci bari tubaab yi tuddaat nañ ko. Biñ koy tuddaat ci date yi ma wax lañ ko tudd, muy 10 août, 11 août ak 12 août, muy samedi ji, dimanche ak altine ji. Ki jëli si woon sëñ bi moo bind rapport bi muy Leclerc.
18 yooyu nag kon mu jógee Mbàkke Bari googu nga xam ne da ko sancoon mu nekk daara, mu yeesal ko di fa jàngal, di fa yare nit ñi, di ko fekk mu leen di yóbbu ci Yàlla. Ba noonu mu fa xëyee, am na ci loo xam ne Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallaahu anhu nettali na ko, te moom fekk shahidu ayan la, ci kanamam la. Bi sëriñ bi wooye ñaanal leen, dénk leen Yàlla, mi ngi ànd lu tollook 10 nit ci ay taalibeem, ñu yanul ko ay téereem. Te ñooñu sax dafa man bel mi ne ba Ndar dañ leen a tàggaleeg sëriñ bi. Nga xam ne bi muy dem jógee Ndar dugg saxaar dem, moom mu ànd ak kenn. Muy xew-xew boo xam ne nag li ci mat a gën a mën a jàpp mooy sunu boroom cër yi muy joxe day am njëg. Ndax woote bu toll noonu ku ko woote nit ñi wuy si la, waxtu wone nga xam ne waxtu wone nit ñaa ngi soxla jëm ci yow, mënuñ kenn mënu la muñ, ñu xëy xëy seppee la ci biir ñooña, sa njaboot, taalibe yi la yaakaaroon, suuf yi nga nekkoon di fa jaamu Yàlla, xëy yóbbu la foo xam ne xamoo fa kenn, kenn xamula fa. Du jaww sax joo xam ne nit ku yi war dafa nekk di fa dund. Loolu mooy wane ne ida arada allahu bi abdihi xayran ibtalaahu, Yàlla su nammee ci jaam yu faw mu te koy nattu. Waaye liñ ciy jàngee bokk na ci sëriñ bi doylu gum doyloo Yàlla ak wóolu ko ak gëm ko. Bi mu waree dem kenn déggut mu dajale nit ñi di ñaan intervention ak ñaanal leen ma, ak njabootam kay la dajale ñaanal leen. Bind ak xasiida tawassul ci boromam, sangewu ci ngir Yàlla aar ko ci, musul ko ci noonu. Loolu it war naa wane ne Yàlla mooy musle, mu dellu ci Yàlla boromam. Kenn mësu ko dégg ñu ne ma ngay def lu intervention. Benn yoon la ko mas a xalaat. Bu ko nett lay wax ne ay nit wax ne ko am na kilifa gu yees gu fi ñëw goo xam ne boobu bi ne ñaan ko moom mu laa biir na nangam, ba mu jël xalimaam, waaye ginnaaw ba mu rëccu ko. Kon mel na ne boroom rek la mas a dëkk ay loxoom, ndax xam na ne mooy tege nattu, moo koy teggi. Loolu bind bu rëy la boo xam ne jullit war na cee jànge loolu. Ndax yu mel noonu bu daan am nit ñi fu ne da nga fa dégg nit ku ne def intervention, waaye moom kenn déggul sëñ bi ne nañ ma defal nangam wala nañ ma nangam. Moom daal wax na ak boroomam la muy wax ak moom, ñaanal ak njabootam, dénk leen Yàlla suñu borom. Batale it li muy batale waa këram, maam Thierno wax ko li mu ko wax ci njaboot geeg fi ñu war a nekk. Wax nañu daf leen waxoon na ngeen dem Touba, bu ngeen fa mënee nekk ngeen topp, bu ngeen mën nekk fu ngeen mën ne ci réew mi baax na. Waaye booba tubaab bi dafa doon tere ku dëkk Touba, dañoo woon buñ fekk kenn. Loolu moo maam Thierno bi mu ñibbi jógee Mbàkke Bari, Mbàkke Bawol la ñëw, nekk fi diir mu xat, mu xaw a tuxu ci diggante bi ba ni mu amee ndigal sañ ci Darul Manaan. Darul Manaan bi mu amee ndigal ci biir boobu sëñ baa ngi ci tukki bi, ab leetar la bind jox ko ko ne ko mu sanc ko. Kon loolu lu ñu war a jàng la ci tukki bi, mooy gëm Yàlla gu wóor ak wakkiirlu ci moom ak doyloo ko, mooy li ci gën a fés foofu. Bi ci des it ni mu jógee woon Mbàkke Bari ba ni mu dellusiwaatee ba agsi Daru Salaam, soppiwut ci programme lu def dara. Kon noonu yi ko yóbbu woon ñoo jekki-jekki soppiku génn, waaye moom kenn du wax ne lam bañoon la nangu moo tax ñu delloosi ko. Loolu nit du ko wax. Kon moom ba ci biir noonee gis nañ jaamu Yàlla bu jotee ni mu doon jotee ak ñoom ci bëgg a jaamu Yàlla ak ñu koy bëgg gàllankoor. Loolu mu bokk na ci li wane rëyaayu xew-xew bi.
Yoon wi it niñ ko ni mu demee nga xam ne karaama yi ci feeñ ak tawféex suñu borom jeeg liñ ciy dégg lépp it mooy sëriñ bi xamoon na dana dellusiwaat. Ndax loolu ñu nettali bi mu ñëwee Ndar, loolu mu doon bind woon ko sëriñ Ahmadou Ndiaye ma bay xawla ko yaay doon sama seere. Ñaari yëf ngi ci, danaa dellusi waaye dinaa la fekk ngay dund. Am na kilifa gu daan nettali ne bi sëriñ bi ñëwee ci gaar bi ay nit ña fa newoon, bi mu nee ba war a départ daa wax nit ñi tàllal leen ma ñaanal leen. Am genn ku ko fekkee nee ne di ko nettali mel ne ba ko ne ko fekk daa ñëw ci ne ko sa waa ji day sa mbokk moom wañ koy sànk day fit wërëy na maa ma xam ne am na lu mu xam, ndax daal li ma xamoon mooy nit ku ñuy sànki nga nit ñi nañ ma ñaanal ma dellusi ci jàmm, waaye tàllal leen ma ñaanal leen xaw ma ko, te moom nag gis naa mu def ko. Loolu am na ko ko nettali koo xam ne daa fekkee rek xew-xew ba nii. Loolu day wane kon gëm Yàlla ak doyloo ko ak xam ne am nattu la waaye day jeex. Moo tax mu dékku ko ni mu ko dékkoo, lu ne mu daj ko ci yoon yi ba sunu borom dafa ko dem mu dellusiwaat nag di sant, ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, ak it i'malu ala Daawuda shukran, ak sant daal Yàllaa ko santaane te ci maqaamaatul yaqiin yi gën a am solo la bokk.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin bi alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal kuréel bi nga xam ne mooy liggéeyal ku tedd ki, te di seen liggéey ngeen gën ko jëmale ci topp li nga xam ne mooy taarixi yoon wi, jaar jaari sëriñ bi, rawatina li aju ci weeru safar wi, diggante xamal nit ñi ak fàttali leen rabiu safar ak samina asar safar, li ci xew ci ndigal li bi ko Sëriñ Tuuba jotee ci rabiu safar ak bi mu ko tàmbalee ci samina asar. Gëstu yi ngeen ci def ànd ko kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaar, ba kenn ku ne def ci sab gëstu, muy ñu am xam-xam te doyloo leen, te ñu nekk ñu ràññi bokk ci njabootu Cheikhul Khadim, te ku nekk ci ñoom xam-xam bi nga xam ne sàkku nga ko ba am ko, jubluwoo ci lu def ko muy ngànnaay ngir liggéeyal ko Sëñ Tuubaa, ndax yoon wi ak liggéey bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di def, xam-xam da ca am wàllu wu yaatoo yaatu, mën na sax mooy asas bi. Kon nag ñi nga xam ne waxtaan nañ fi te wax ji ñu wax ñu ngi koy rafetlu bu baax, di leen soññ ngeen gën a dëgëral seeni jéego ak seenu taxawaay ci liggéey bii, ndax jariñu ci mbir te xamoo ko yombut. Sëriñ bi nag xëy na du ku ñuy xam, dañ koy gëm rek jariñu ci moom, waaye nag lu tolloo kenn ku ne lay sa kattan ci xam loo mën a xam, loolu gën a dëgëral sa pas-pas ba nga mën a jariñu ci moom. Xam-xam boobee lu war la, ba tax na jéego yi ngeen ci dox ak góorgóorlu gi ngeen góorgóorlu seen góorgóorlu bopp, ànd ko ñi nga xam ne ñoom ko ànd ngeen ko àndal ba liggéey ba mel nii, ñu ngi ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ñaanal te di leen xamal ni noo ngi ànd ak yéen fu ngeen fi toll.
Qad qaala Muusaa qaadimul qadiimi liman abaa taqaddumul qadiimi yaa zaayili an bi tahsiimi yawma xuruuji sayqina alqadiimi min daari tudaa bi Mbakke bari بين خالق البرايا باري Ci yow ma.